Oh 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 oh. Kon le 17 bi lan la woon? Kon sérieusement fii dara tàkkul nii. Kon sérieusement Sénégal tàkkul nii, jamono ji tàkkul. Kon le 17 bi lan la woon? Dañoo am ndam. Le 17 bi lan la woon? Dañoo am ndam. La ilaha illallah. Allahu akbar. Man nag jot na nag ma commencé dem toog ak sama waa kër nag, waxtaan ak ñoom nag. Jamono hey, man dafa mel ni nag am na nit ñi may commencé yey nag. Am na ñu may yey de. Yàlla bu ma dee gàcce waay, ay waay, Yàlla bu ma dee gàcce. Am na ñu ma nar a yey de. Ca njëlbeen ma lañ ma ne toogal, ma ne lan la? Ñu ne ma ñii jariñoo xeexal. Man leen waxu leen dëgg. Ñu ne ma willaahi moo la ñii gàcce nga ciy jëlee, ñii jariñoo xeexal, ñii duñ def dara. Man leen waxu leen dëgg, billaahi damay dem ba fond.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax ak di like vidéo yi. Mais sama gars yi nag, neexul ba neexul nag, neexul ba neexul, waaye jot na nag ñu toog waxtaanaat suñu biir. Gars yi, luy jot jot na, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, luy jot jot na quoi. Parce que Ibou Ndafa moo ñu ëpp fulla, Ibou Ndafa moo ñu ëpp fayda, Ibou Ndafa moo ñu ëpp détermination. Ibou Ndafa lim bëgg lim ko jaral, ñun liñ bëgg est-ce que peut-être jaral nañu ko sax, mais xëy na dañoo dëgg liggéeyu jàmbur. Mais gars yi, bu ñu waxantee dëgg nag, wax dëgg Yàlla, li ñu bañ a dégg, il faut que ñu dégg ko quoi. Mooy il faut que ñu xool plan B quoi, wala leader Pastef yi ñu toog waxtaan seen biir, jël décision définitive, parce que parrainage yi léegi mu jeex, te président Ousmane Sonko candidature am nekkul ci loxo benn justice, ci loxo askanu Sénégal la nekk. Te fi mu toll nii askanu Sénégal moom dañoo dëgg liggéeyu jàmbur, wax dëgg Yàlla dañoo dëgg liggéeyu jàmbur. Def nañ liñ mënoon yëpp, xeex nañ ba sonn, mais guddi yiñ toll nii non, nekkuñu ci suñuy guddi quoi vraiment. Parce que le 17 bi di ma ko doon déggee, le 17, le 17, le 17, foo tourné ci réseaux sociaux yi le 17 ngay gis. Ñu dikk ba le 17, Macky Sall def na lim bëggoon a def, te askanu Sénégal defuñu liñ bëggoon def, te dara xewul, bal tàkkul, coow jibul, dara yënguwul. Macky def na lim bëggoon def, xaw ma xam ngeen ko, xaw ma xamaleen ko, ndax le pire mooy Ousmane Sonko dafa demoon Ziguinchor, ñu jox ko fa benn victoire. Victoire boobu noonu moom la téye woon ci loxoom, muy loo xam ne décision bu jóge ci juge la, muy décision ci juge. Léegi tey Macky Sall iri na ko ba kii nu mu tuddati, xaw ma foofu ñu doon àttee tey sax dama xamatul nu mu tudd, Cour suprême la xaw ma. Yóbbu nañ ko ba foofu, ñu dem nañ fa, kase nañ li nga xam ne moom mooy décision wu Sabassy Faye bi. Léegi instant bi avocat yi président Ousmane Sonko amoon nañ benn décision wu justice boo xam ne daan nañ ko téye, mu nekk lu wóor loo xam ne taabal buñ ko teg dañuy am dara. Léegi nag décision boobu la Macky Sall foqate ci ñoom, maanaam dañ ko annulé carrément, foqati nañ ko benn ba noppi. Ousmane Sonko moom maanaam radiation am dañ koo gën a valider. Niñ ko gën a valider mooy nee nañ dañ koy attewaat, maanaam fii ba fii may wax ak yow Ousmane Sonko bokkul ci liste électorale yi. Te xam ngeen ne projet boobu balaa ñu ko créé waat wala ñu koy programmé waat, ay atte nañ ko, renvoyé nañ ko, mais xam ngeen ne parrainage li ci des bareetul quand même. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Instant yi moo tax man leen Macky Sall li mu bëggoon def def na ko, te askanu Sénégal liñ bëggoon def defuñu ko, askan bi defuñu liñ bëggoon def. Man nag le 17 bi, wax dëgg Yàlla, ni ma ko doon gisee, Macky Sall xam na ne su tëboon tëb ne définitivement Ousmane Sonko génn na ci électorat bi, bokkatul, non, xam na ne dëkk bi day yëngu, mais dafa naxtaan Sénégalais yi. Macky Sall mooy président boo xam ne dafa maîtriser askanu Sénégal, lépp lu leen bëgg a def dina leen ko def te coow di jib. Léegi bàyyi na xuloo bee xeex bi, day naxante quoi, maanaam teg xel. Fi mu toll nii nag teg na xel askanu Sénégal bi yëpp ba def li mu bëgg a def, maanaam Ousmane Sonko écarté na ko carrément, définitivement. Boo leen bëggee dégg-dégg, définitivement, ndaxte ci projet bi ñu wax ne ci lañ ko war a attewaatee pour affaire bi leer, loolu xaju fi fii yeeg ay parrainage yi di arrêté quoi, xaju fi, mënul nekk, mënul nekk quoi. Te instant bi mu ngi nii, instant bi lépp ngi ne calmement, dara di lépp, dara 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 yëngatuwul, lépp ngi dox, fonctionner normal. Ah, nañ jéem a nañ gëm Yàlla rek.
Instant yi moo fi sës nag, wax dëgg Yàlla, instant bi il est temps quoi, parce que élection yi ay quelques mois yu néew a néew a néew a néew a néew moo si des. Ba beneen bi si topp mooy parrainage bi lay mu jeex. Parrainage xaaru kenn, day jeex. Te heureusement, heureusement ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Pastef, muy ay ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Bassirou Diomaye Faye ak ay ñoom El Malick, jot nañoo jël seeni fiche parrainage. Mais tey instant bi nag, comme askan bi nga xam ne ñoom ñoo waroon a boole Ousmane Sonko ci élection yi, fi mu toll nii dañoo dëgg liggéey jàmbur. Ah, il fallait que nag tamit nag gars yi liñ ñu jéem a gaawantu profité quoi, parce que sinon affaire yi dafay gën a garaaw, day gën a cóol, day gën a ñàng, day gën a doy waar. Man nag gëm naa ne Pastef duñ ay cuune, man gëm naa loolu, lu ma gëm la. Loolu moom gëwuma ko ndànk sax. Man gëm naa ne candidat wu Pastef sax mën na am sax gars yi ki nga xam ne moom la Pastef dénk seen projet, man gëm naa ne sax mën na bañ a doon ñii nii ñuy foog mooy ñoom ay ñoom Guy Marius Sagna woo ay ñoom Bassirou Diomaye Faye, parce que boo bokkee ci ab benn parti ñu dissoudre parti bi, parti boobu tant que matul un an doo mën a bokkaat ci ay élection. Te ñoom ñooñ ñëpp ci parti bi lañ bokkoon. Te dégg ngeen CEDEAO nee na moom confirmé na ne tas gi ñu tas Pastef lu jaadu la, lu jaar yoon la. Déjà dugalaat nañ foofu beneen galgal. Kon nag gaay, man gëm naa ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef duñu ay cuune quoi, ñu ngi contrôler, xam nañ li ñuy def. Xëy na dañoo bëggoon a sës Macky Sall ci miir bi pour bu ko defee leneen lu xew ñu ne nag ñoom defoon nañ li ñu war a def. Léegi sës nañ ko ci miir ba ba mu sës fa te dara xewul. Ah, wax dëgg Yàlla, ni ngeen may gisee nii maa ngi wax nii di xaw a mel ne kuy reetaan nii, mais barke Yàlla instant yi li may wax nii sama xol la nekk de, mais dama xamul nu may def. Parce que nag wax dëgg Yàlla, Ibou Ndafa mii li mu nekkee nii man mënuma ko cee topp. Wax dëgg Yàlla, mu may stressé loo di toj sama xol bi, dama koo bàyyi. Man maa bàyyi topp Ibou Ndafa mu yàq sama xol bi di ma naqarloo, may am lu naqar. Man daal fi mu toll nii wax dëgg Yàlla, man dama dénk lépp Yàlla. Léegi lu ñëw ma ne Yàlla la quoi. Parce que nag Yàlla Yàlla bay sa tool quoi. Vraiment gis ngeen Palestine, ñu ngi leen di rey, di leen bombarder à chaque fois. Yàlla bu ko neexoon loolu dakk, mais Yàlla dafa toog maandu di seetaan. Te Palestine ñel njàkkaarlool mooy Israël, ñoo leen ëpp doole fuuf, mais chaque fois ñoom dañuy jéem a riposter pour fayu, donte ne xam nañ ni ki jàkkaarlool moo leen ëpp doole. Mais fii cas bi beneen cas la, mooy askanu Sénégal moom moo ëpp doole ñii di ko jaay doole, parce que ñi koy jaay doole bariwuñ, benn minorité lañ, minorité bariwuñ, mais ñu ngi leen di jaay doole, nangu nañ ko quoi, nangu nañ jaay doole bi. Mooy loolu, malheureusement amuñu chance quoi. Palestine, Israël moo leen ëpp doole, mais ñun ñii di ñu jaay doole ëpp ñu ñu doole, ëpp ñu ñu doole. Ñoom minorité lañ, bariwuñ. Ñun nous sommes des 17 millions, xawma 18 millions de personnes. Bu ñu nangoo benn 100 personnes toog suñu digg bopp yi di def lu ñu neex, loolu ñun ñoo ko nangu quand même. Comme nag liy wax ji moom mënul saafara dara, man dootuma fi nekk di stressé wax dëgg Yàlla. Man daal xam naa ne waa Pastef duñ ay cuune, te gëm naa ne dinañ wane yoon bu leer. Yoon boobu nag ñun ñoo ngi toog di ko xaar. Man dama ne woon du ma dem Nicaragua, mais xam naa damay mujjee dem quoi. Xam naa du ma mujjee dem. Maa ngi liggéey ak benn agence de voyage boo xam ne dañuy jaay ay billets d'avion. Xam naa dañuy jaay billet Nicaragua, dinaa leen wax ñu jox ma benn billet. Ba leen may ñu ngi may seetaan, su ma paree fii dinaa leen wax jox leen ma billet Nicaragua, comme ça man comme ma dem. Ah waaw, bàyyi ma dem Nicaragua rek, affaire yi kay comme tool na fii gars yi, wala ma toog rek. Ah bàyyi non, bu ma demee sax day nuru la den, waaw, maanaam day nuru ne dafa metti ma daw. Man du ma daw, du ma mës a daw, fii laay toog, fii laay toog de gars yi. Man moom dew ma moom, xam naa ku bëgg dem nag mën nga jokkoo ak waa agence de voyage, ñoom dinañ la jaay billet d'avion. Même waxuma leen Nicaragua kese nag, ah fépp foo bëgg a dem si àdduna bi, boo jokkoo ak ñoom ñu jaay la billet d'avion, comme ça nga dem def sa voyage ñëwaat. Bu dee da nga bëgg a def ay visite Maroc wala Canada, Belgique, Espagne, boo leen jokkoo ak ñoom dinañ leen jaay billet d'avion. Mais tamit maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, moom mi nga xam ne moo yor bitey boobu nga xam ne wàllum ngóora moo ko tax a jóg, mu aay ci lool macha Allah. Mais day ñaan, day listixaar, day seet, te jàmbaar la, surtout sëñ Abdou Lahad Mbacke la. Boo leen jokkoo ak moom seen aajo dina faju incha allahu rabbi. Jàmbaar la nag, jàmbaar pire mooy sëñ Abdou Lahad moomu. Mais en même temps noonu laay àndee ak waa SSN logistique, ñoom ñi nga xam ne ñooy yëngi ci wàllum conteneur yeeg bépp bagage boo xam ne da ngeen koo yor Paris bu ko indi Dakar. Boo leen jokkoo ak ñoom dinañ leen ko indil ci njëg gu xeewale. Barigo bi 120 euros la, 1 kilo 6 euros. Bu fekkee fii nga nekk Dakar bëgg koo yóbbu Paris tamit, Barigo bi 120 euros la, 1 kilo 6 euros. Ngeen di like vidéo yi, di leen ko like comme genre nii. Voilà, barigo bi 120 euros la, 1 kilo 6 euros. Yaakaar naa ne loolu yomb na te neex na quoi, te say bagage du yàgg te du tardé.
Waa justice ci seen bopp laay wax, nañu génn ci politique bi. Seen rôle du écarter des candidats, seen rôle du comploter contre des candidats. Omar Maham Diallo su nee man criminel laa, fen na ci kanamu Yàlla. Xam na ni je ne suis pas un criminel, xam na ni duma criminel. Musuma sàcc, musuma rey, musuma agressé, musuma siif. Pourquoi mu may renvoyer en chambre criminelle? Moom mooy criminel, moom mu ko def, parce que ce qu'il a fait, c'est un crime, te crime boo xam ne ay bakkan mun na cee rot. Kon moom mooy criminel.